Malick Fall. Malick Fall absent, suivi de Mouhamadou Ngom. Dit Farba. Vous vous retirez? Vous? Oui. Suivi de Sanou Dione.
Merci, Monsieur le Président. Merci, Madame ministre garde des Sceaux ak les ministres et vos collaborateurs. Chers collègues, mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne loi biñ fi indi te mu nekk amnistie, te li ko waral ak li ko lal yépp, du début à la fin, réconciliation nationale. Nañu fexe juboo, ànd, nekk benn, raxas xol yi, am na solo. Leneen li ci topp encore, monsieur le président Macky Sall, moom mi nga xam ne dafa toog dialogue, assumer sa responsabilité, daa bëgg ñëpp juboo, te li ko desal fii ci boppu réew mi bareetul, mais mu war a dem di xalaat askan Sénégal, ku ñu war a jaajëfal. Loi amnistie bii, am na ñuy jëloon kàddu ne ñu ngi ci laxas leneen ak leneen. Merci à Macky Sall di indi loi amnistie, di ñuy jéggalante suñu biir, réconciliation nationale, problème budget, problème finance, zéro, dara bokku ci. Loolu am solo la ci biir réew. Te Yàlla dogal mu gouverner depuis 2012, lu bëri am fii. Chaque année, État du Sénégal, ci coobare suñu Borom ak ndigalam, di gérer les milliards de ce pays. Lu ñuy ku ci yëkkati kàddu, ñenn ñi di wax pour bëgg leen ñu gis leen ak télé yi ak caméra yi, sàcc fii, dugg na fi, génn fii, mu bàyyi. Quel que soit le chef d'État qui va venir après lui, xool li nga xam ne les finances publiques de ce pays naka la ak comment ça s'est passé. Loolu aussi am na solo trop ci loi d'amnistie bi. En tout cas, bandiraɓe, mi salmini on, mi juurima on. Mboɗo yiɗi kettoɗon oɗo loi kaalateɗo. Ma won no nanirɗon, no on paamirani. Kono gande ko woni anniya makko kanko mawɗo leydi ndi Macky Sall, ko yo yimɓe ɓe jarlodir, jaafodira. Gila omo ɗo o yahani, omo heedi d'abord e hoore leydi ndi ko adino mo yaaha, yimɓe ɓe dokkodira juuɗe, jarlodira, jaafodira. Mboɗo sikki noon juulɗo so wi yo yimɓe jarlodir, jaafodir, o haalani ko boni e ko paami. Ɗum noon yo aduna o wattu hen hakkille. Kadi ne yimɓe ɓe paama, won haalnoɓe mbi loi amnistie o ko woni président 2012 faade joni, jawdi ñaamandi, ko fewna, ko waɗa budget leydi ndi, ɗum nanna kay loi amnistie mbaɗa ɗo. Ina moƴƴi yimɓe ɓe paama ɗum. Problème uji noon politique waɗi war hooreji, waɗi maayɓe, waɗi gañiɓe, waɗi boniraɓe. E goto foof ɓernde mum wonko woni hen ko tunwi walla ko mettini, o waɗa loi d'amnistie woote, yimɓe ɓe mbawa yarlodirde, jaafodira, Sénégal continue, o ɗacca ɗo leydi gonde jaam. Ɗum ko omo toppiti leydi ndi nde woni ɗo nde, omo yiɗi kadi leydi ndi continue e yaade jaam e cellal e kisal caggal makko kanko mawɗo leydi ndi, président Macky Sall. Ɗum waɗi min Farba Ngom mboɗo waɗi fier e lamtoro Macky Sall no feewi e golle mum e jikku mum. Heddi ko noon, dafa am loo xam ne comme am naa tuuti occasion, du ma ko raté. Demoon naa ci émission Maïmouna Ndour Faye, jël fa kaddu défendre cette loi d'amnistie. Ñu indi ko fii ci Assemblée nationale, ma ko war a voté. Ñi ci jëloon kaddu di mon ami Clédor tontu na, mon ami Dame Mbodj tontu na. Na leer na nag, Dame Mbodj nee na xamul sama numéro. Oui, xamul sama numéro, mais xam na ma. Te loolu dinaa ko leeral ba mu leer nañ. Bi ñu demee dugg ci biir palais bi, buntu bu ndaw bi ñu génn, xamul li tax ma jaarloo ko foofu. Man xam naa man li tax ma jaarloo ko foofu.
Yëf yi dina leer, naa ko wan ne fa laa bokk, fi ma ko jaarloo xamu fo, maa ko gën a miin moom ak ñu mu àndal. Kon nag wax bi dina leer ba nga xam ne yaakaar naa loolu su leeree ba nañ dootul jël kàddu wax ci kanam askan bi ak nu mu baree wax, wax suba, wax ngoon, wax guddi, wax bëccëg. Ñun ñi géwél yi sax bareetuñu wax, géwél yi nga géwél yi sax bareetuñu wax, mais su ma paree ak ñoom jàmm na ñooy.
Merci. Chers collègues, la parole est à notre collègue Sanou John, suivi de Ahmed Aïdara.